Asalaamaaleykum fidèle internet sanslimitesn.com, ñoo ngi am mbégte ak contentement bu baax a baax di dalalaat ki nga xamante ni moom moo di Serigne Cheikhouna borom leket bi. Moom nag mi ngi dëkkee fële na la ca Parcelles Assainies unité 12 côté sapeur pompier bi. Sëñ bi nag, balaa ñu dugg ak moom ci ponk yi nga xamante ni moom la ñuy waxtaanee, dañ koy daal di bàyyi rek mu nuyoog internet sanslimitesn.com yi nga xam ni ñoom ñoo koy seetaan. Sëñ Cheikhouna, ñoo ngi lay nuyu di la dalal.
In yakaadu llazina kafaru la yaxlusuunaka bi absaarihim lammaa sami'u zikra wa yaquluuna innahu la majnuun wa maa huwa illaa zikrun lil aalamiin. Wa hab liya al-yawma kama malal aqli usid bi aqli dahra ahla naqli yasil lana al-muraada habli maala wal fata wa taysir wal kamala. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare gën ngaa rafetu siyaar, di leen siyaare yéen ñi nga xam ne yéen a ñëwoon tey ngir seet suñu ngir ñu waxtaan ci wàllum xam-xam, te ñaan réew mi nga xam ne mooy Sénégal yàlla na fi jàmm gën a sax.
Macha Allah, ñoo ngi nangu ziar Serigne Cheikhouna. Waxtaan bi ñu bëgg a laaj rek leen la mooy maanaam dañ ni Serigne Cheikhouna ba pare teg ci li nga xamante ni moom moo di leket bi muy dàkkantal. Dàkkantal boobu ndax dafa am loo xamante ni da nga koy jëf ci leket bi?
Waaw, sëñ Cheikhouna borom leket gi, man nga ne kenn dootu ko laajte ci Sénégal ndax liggéeyam ak ndimbal gi nga xam ne mi ngi koy dimbali jaam ñi. Ah, leget googu nag moom buñ doon wax li tax ñu naan borom leget gi, émission bi mën naa jeex to liñ ci bëgg a leeral lépp duñ ko leeral, ndax sëñ Cheikhouna borom leget gi moom la nit ñi woowee doonu tur woo xam ne ñun moo ko woowee suñu bopp. Yàlla mi dara tawut moo nu baaxee xam-xam boo xamante si nii bayut ñu ko may mu baaxee nu ko. Xam-xam bi mu may it boole ñoo ay nit ñoo xamante si nii lu ci mel ne ay rawxaani ki ay jinne yoo xam ne dañoo boole ñoom ñuy liggéeyandoo ak ñoom. Ñooñu noonu ñoo jur leget gi, leget gi jox nu ko ñu ciy faj ay aajo. Leget la goo xamante si doonu leget goo xam ne mën noo ko dem jënd indi. Leget la goo xamante si nii legetu mbir la goo xam ne ñoom ñoo ko jël teg ko suñu loxo ñu ciy faj aajo yi. Leget googu nag nit ñi nga xamante si ni jot nañ cee sangu ak nit ñi nga xamante seen jot nañ cee jëflante ak ñoom ñoo dem ba xam ne leget gi doonutul legetu ngeen, legetu mbir la. Ñu jël sëñ Cheikhouna borom leget gi di ma ko woowee, doonu tur woo xam ne maa ko créé, waaye man moom borom leget gi moom jaam ñi nga xam ne maa ngi jëflante ak ñoom ci wàllu ñaan seen aajo yi, seen aajo ñoo dem ba ne ma sëñ Cheikhouna borom leget, ndax xam dem nañ ba ñam leget gi, xam ne leget gi li ci ne jéggi na dayoo, ñu di ma wax sëñ Cheikhouna borom leget gi.
Ba tey ci dàkkantal boobu am na baat bu ci des muy li nga xamante ni moom moo di jaaro. Jaaro tamit dégg nañ ni da nga ciy def ay mbir yu yéeme.
Waaw, sëñ Cheikhouna borom jaaro yi, borom jaaro yi moom man nga ne boo doon wër sëriñ si da nga dégg ko ku ne naan maay borom jaaro yi, waaye original baa ngi. Li sax ma ne la borom jaaro yi bëri na, waaye original baa ngi mooy man yoruma jaaro bu tëgg di defar. Man sama jaaro doonu jaaro boo xam ne nga dem ab tëgg jox la ko. Man jaaro bi ma yor damay dugg xalwatu, boo ñëwee ñu waxtaan ba nga bëgg ko, damay dugg xalwatu. Su ma ko duggee xalwatu jinnee ko teg sama loxo ma jox la ko. Te loolu bëriwul sëriñ su joxee noonu jaaro. Jaaro yu bëri da ngay dem ñu tëgg jox la, waaye man sama jaaro man li sax may la may original bi sama jaaro jinne ci boppam jinne mooy jël jaaro bi jox ma ko. Waaw, damay dugg xalwatu ba fa waxtu fa xalwatu bayam jinne yi jël jaaro bi teg sama loxo ma jox la ko. Moo tax ñu naan sëñ Cheikhouna borom jaaro bi. Jaaro bi nag ko aaju nurta faju doo ko takk. Jaaro bi képp koo xam ne sa aaju nurta faju doo ñëw ci man di waxi jaaro bi. Waaw, sa aajo bu nurta faju mën ngaa ñëw wax leneen, waaye jaaro bi moom doo ko tudd. Waaw, jaaro bi moom doo ko tudd, ku sa aaju nurta faju doo ko takk. Waaw, bëri na ñoo xam ne ñu ngi lay jox jaaro xamuñu parak nu mu demee. Jaaro sama jaaro man li ci ne ci may ak li ci ne ci nga xamante si ni day dimbali ndaw mar di teel, maanaam ndaw loo xamante si ni dem na ba dara mënta dox, dara mënta dox, dem ba nga xam ne daraam mënta dox, su xasee takk jaaro bi léppam dox. Ñii di jaay, ñi nga xam ne dañuy commerçant, bëri na nga dem ci marché nga gis nit di jaay ñu koy coow, fekk sama jaaro la takk man. Waaw, sama jaaro bëri na jaay ko oto yoo xam ne ma ne bëri na jaay ko oto yoo xamante si ni sama jaaro la ñu takk, da cee bëri. Jaaro bi moo mel noonu, bayra bi muy def ci yow da nga dem ba mujj gi ne ma sëñ bi jaaro bayra bi ëpp na, da lay may bayra boo ko takkee dootul ñàkk xaalis, foo toll am ban lay jox ba nga def ne jëndee lay jox, dana la aar. Maanaam dana def ci gàllaaj boo xam ne gàllaaj jug teel lay doon, dana ko def ci yow, dana def ci yow kaaraange goo xamante sëñ bi kenn du mën ci yow dara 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 dara. Jaaro boo ni mel moo tax may la ku aju mu tax fa jot da nga ñëw toog fii wax ba àggal du tudd jaaro bi. Jaaro bi moom képp ku xam aju mu tax fa jëm doo ko wax.
Macha Allah, mu mel ni mbekk internet yi nga xamante ni yéenay saytaan émission boobu, dégg ngeen kéemtaan yi nga xamante ni moom la tudd ci jaaro bi. Képp koo xamante ni rek bëgg na ay aajoom faju, numéro mi ngi noonu ci écran bi ñu affiché, da nga koy daal di woo rek, wala nga ñëw ba fii nga xamante ni moom moo di sapeur pompier. Boo ko woowee dina la tegtal te di nga mën a jot ci ay service am bu baax a baax. Ba tey rek ci wàllum laaj li nga xamante ni moom moo di seet ak nopp ak li nga xamante ni moom moo di listixaar, nan nga koy jëflanteeg ñi lay seet si?
Waaw, seet doon na loo xamante si nii sama liggéey sax dem na ba xat xataay goo xamante si nii amatuma jot gi, waaye man ni may gisee doomu aadama day jéggi dayoo. Am na ci nit ñoo xamante si nii mën nga leen a seetal juróom-ñaari yoon doo leen gis. Man nit nu mu mën a mel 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 mel, rawxaanum lu mu garaaw garaaw garaaw, bu ma ko seetalee gis ko. Damay listixaar, damay seet. Seet nag doon na loo xamante si ci doomu aadama mën na ne mooy lépp, ndax nit ku ne Yàlla da ko boole rawxaan woo xamante si nii bu dundee mu dund, bu deewee mu dee. Rawxaan woowu daa ni ngay soxlaa ak lekk di ko soxlaa naan, rawxaan woowu ni lay soxlaay sarax. Saraxam boo ko xamee mooy tax sa lépp yomb. Te rawxaan woowu saraxam seet ak seet seet mooy tax nga mën a xam saraxam. Te man nit mu mën a mel bu ñëwee danaa ko xool wax ko saraxam boo xam ne bu ko defee jéggi dayoo. Damay seet, damay listixaar. Seet moom kenn dootuma ci laajte ci Sénégal. Waaw, bëri na ñu ñoo toog fii ma di ko seetal ba mu tuuri xon tuuri xeewal ne ma sëñ bi baax na. Man seet moom ki téléphone ak ci lu mu mën di doon, soo ma wooyee ban wax ban waxtaan ba jubboo, ba ma la seetalee loo mën a mel, loo dëgër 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 dëgër. Am na ñoo xam ne ñoo gis, da nga leen seet ba sonn, da nga dugg ñoom ci listixaar fanaa noo leen doo leen mën a gis. Man noo mën a mel su ma ñëwee gis la. Loolu xam-xam bu ma Yàlla may la, xam-xam boo xam ne ma Yàlla may na ma ko. Man sax man li ma yor du xam-xam boo xam ne damaa toog fii lijjanti ko ba am ko. Fépp foo xamante ni yaakaar nga ne boo fa demee am xam-xam, dem naa fa. Afrique ak fépp, Kajoor, Bawal, Saalum, Gana, fépp dem naa fa. Fépp fépp foo xam ne boo fa demee am fa xam-xam, dem naa fa ba Yàlla may mi li ma may, may door a ñëw toog. Li ma Yàlla may nag du ma ci nax ku Yàlla bind. Man boo ñëwee fii wax ma aaj joo mënta saafara, wala mënu ma ko saafara, ndax man Yàlla pare na ci man, sama lépp ngi dox. Waaye soo ñëwee wax ma aaj joo mënta saafara, dama naa la mënu ma ko saafara. Waaye wàllum seet, sëriñ si ma ci mën a bëriwut. Loolu laa la ci mën a leeral.
Macha Allah. Ba tey bu weesoo jaaro boobu nga xamante ni day def ay kéemtaan ci doomu aadama, am na leneen loo xamante ni askan wi daf leen di soxal, muy maanaam ubbeeku ak li nga xamante ni moom moo di bayra. Képp ku sol dàllam ñëw ba ci yow seet si la, nan ngay jëflante ak moom?
Waaw, wàllum ubbeeku ak bayra, jamono ji mën nga ne nit ñëpp dañoo tëju, amuñu bayra it boole ci. Des fois nga gis nit koo xamante si nii da nga koy yërëm, mënut a am dara, day tëju ñàkk bayra, mu defee dañ koy liggéey, liggéeyoon ko, dafa tëju ñàkk bayra rek. Man fi mu ne yor naa càngat loo xam ne si càngatul 3 fan la, mu ngi sama kër gii. Càngat lii maanaam loo tëju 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 tëju, loo tëju tëju ak loo ñàkk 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 bayra, soo ñëwee ma jox la ko. Soo demee moom 3 fan yi bu matee nag moo ne ma sëñ bi moom mbir xew na ci man. Waaw, càngat li moom lu mën a fekk ci yow da koy dindi ba noppi, danaa la may bayra boo xam ne def ci yow loo xamante si da nga nangoon ndijoor ak càmmoñ ba defe ne jinne lay jox. Waaw, càngat loolu moom du càngat loo xam ne si no càngat lu xaw a yomb la, càngat lu yéeme la loo xam ne bu dee ci wàllum bayra nga ñëw ngir bëgg ko ci man, su ma tànkee jox la ko, wax la ni nga koy defee, boo àggee bayra bi moom da nga ñëwaat ne ma sëñ bi wàññi ko. Bu dee wàllum wërsëg la it, wàllu am-am xaalis, su ma ko tànkee jox ko nga dem, maanaam wa sa wàllu xaalis moom dana gaaw façon gaawin boo xam ne da nga defe ne sax maam da ngay def ne leneen la te fekk du dara, cangaay yi mën a jox la. Wàllum bayra ak li nga xamante se nii mooy wàllum wërsëgul doomu aadama, soo ñëwee yor naa ci càngat yoo xamante si ni moom su ma la ko joxee, bu neexee Yàlla suñu borom, incha Allah, soo ko laalee moom fa ñu néew mu danga ma woo ne ma sëñ bi moom wax ma gis naa résultat. Loolu moom Yàlla, loolu moom wëlu naa ci sama bopp.
Ba tey rek askan wi dañuy jàmbat loo xamante ni daf leen sonal trop, muy maanaam dañ maa liggéey, liggéeyuñ ma. Koo xamante ni dañ ko liggéey aussi ba jekk ko, maanaam mu nekkoon ci place boo xamante ni dafa doon liggéey, am fa ay tolof tolof, wala maanaam dañ ko faa dàq wala leneen wala beneen problème, mu sentir ci boppam que ni dañ koo liggéey, soo dàllam ñëw ba ci yow seet si la, kooku lan nga koy wax?
Waaw, barki démb rek am na koo xamante si 2008 bu 2008 ba tey jii mënul dara boppam, liggéeyam yëpp dafa yàqoon. 2008 ba tey mënut a am dara, te nit la koo xamante si ni woon lépp la amoon, amoon na place, amoon léppam, léppam daa dox, mu jékki-jékki ñàkk lépp, te dañ ko liggéeyoon, dañ ko kortoon. Bi mu ñëwee fii ñu waxtaan bi ma xool ko, xam ne korte bi ñu ko def korte bu yàggal, dama ko dindi fa sens yàggul. Am na ci liggéey yoo xamante si nii sëriñ bu ko dindi, bu liggéey ba dañee ci sëriñ bi la jëmaat. Waaye man lii ma yor nii rek, Lii bant bi ma yor nii rab ku mu jàpp wala jinne ci laa koy dindee. Ku rab jàpp wala jinne ci laa koy dindee. Liggéey lu mu yàgg ci yow, lu mu yàgg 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 ci yow, am na nu ma koy defee noo xam ne moom du fanaan moom, incha allahu rabbi.
Kon bant bi am na ay kéemaan yu ci nekk.
Waaw, am na ay kéemaan yu am solo yu garaaw yoo xamante ni bu ñu toogoon sax di ko leeral fii moom mën naa kii bi mën naa jeex te liñ bëgg a leeral dëgg duñ ko mën a leeral. Mu neex Yàlla suñu borom. Maanaam wàllum liggéeyu doomu aadama nga xam ne dañ lay liggéey ba doo mën a am doo mënal sa bopp dara, doo mënal sa yaay dara, doo mënal sa baay dara, ñu yàq sa àddina dafa bëri ci jamono ji léegi. Da cee bëri lool lool lool, ndax doomu aadama yi bàyyiwuñ kenn. Liggéey nag képp koo xam ne def nañ la ko, lu liggéey bi yàgg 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 ci yow, bu ñëwee ma dindi ko.
Léegi sëriñ bi, man dafa am loo xam ne dama koo seetlu. Man nag du ma animateur bi laaj, waaye damay def témoignage, ndax dafa am lu bëri loo ma ko fekk ci sa jëmm ji. Ñu gis li nga xamante ni mooy wàllum këyit di wàllum tukki. Yàlla dogal nit ñoo xamante ni dem nañu ambassade ay yoonu yoon ñu refoulé leen, waaye keroog bi ñu xamante ak yow la Yàlla dogal ñu am visa. Man wàllum këyit ni mu la yombee ci wàllum seet bi nga wax sànq tamit dama ciy ñëw. Ku mel ne Khalifa Sall nekk na ci kaso bi, ma ñëw fi ne la sëñ bi, man Khalifa Sall moom mooy sama leader, Khalifa Sall laa àndal, moom laa faral. Nga ne ma màggalu Touba du ko fekk ci kaso bi. Barki Demba Ndiaye ki nga xamante ni mooy président Macky Sall gracier ko. Léegi sëriñ bi, loolu gis gu leer googu rab moo la koy defloo wala lan moo la koy lu la koy defloo daal laa bëgg xam.
Waaw, loolu xam-xam la, xam-xam la. Man li may xam fii, li may toog fii, Yàlla dama ko xamal ci lu waa xew ci àdduna bi. Xam nga jamono yoo toll jamono boo xam wàllum réseaux sociaux yi dafa tas ba loo génn wax ko leeral ko sax ñu ne kii maanaam day nangam ak moo tax sama li may xam dama ko wax nit. Danaa xam mbir ma woo kenn koo xam ne dañuy daje may la lii dana am. Khalifa Sall ba ma leeral loolu ci moom, Yàlla ma ko wan, ma seet ko ba gis ko, xam ne dana génn balaa màggal la. Waaye nii génnuma ci télé bokk, ndax su ma génnu ci télé bokk ñu wedd ma, defuma loolu. Li nga xam ne mooy wàllum këyit nag, nga xam ne moo sonal nit ñi, muy muudu muudu yi nga xam ne si nii dañuy déposé ay këyit mu yàgg ci lool te duñ ko mën a am, ak xale yi nga xam ne ñoo ne fii bëgg a tukki mën na am këyit moom. Këyit moom képp koo xamante se nii déposé nga ko, déposé ko 2000, lu mu yàgg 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 yàgg, boo ma woowee téléphone wax ma ko laax bu ñu waxtaanee bu jubóo ma jox la loo xamante ni balaa yàgg ñu wala loolu dama jël see kayit. Waaw, kayit moom Yàlla dimbali la maa ngi ne ma ci loo xam ne bu ñu toogoon fii di ko leeral ak ni ma koy liggéeyee ak li nga xamante ni fa laay jaar dara xaw a mett mett koo xamante ni, waaye képp koo xamante ni Yàlla dogal na ngay wut ay kayit mu jafe la, nga nekk mudu mudu fa nga ne nga fiy lijjanti ay kayit mu jafe la lool bu mënoo ko am, muy Dakar muy fu mu mënte doon, soo ma xasee woo moom jàppal ne am ngay kayit moom. Maanaam képp koo xam ne woo nga ma ba jot ma am aajoy kayit, balaa maa laa wax dara jàppal ne am nga ko moom, ndax xam naa ne moom sa aajo dana saafaraw.
Macha Allah, mbokki internet yéen a dégg kàddu yooyu nga xamante ni Serigne Cheikhouna yëkkati na ko, leeral ay ponk yu bari ci wàllum kayit aussi moodu moodu yi nga xamante ni dañu am problème boobu noonu. Numéro bi ba tey rek moo ngi ci écran bi, képp ku ko soxla rek da nga koy daal di woo. Mu mel ni li nga xamante ni moom moo di gàllaaju kaso tamit da nga ciy liggéey lu doy waar. Koo xamante ni dañ ko war a dugal kaso wala koo xamante ni kaso mi ngi koy yott.
Waaw, gàllaaju kaso. Kun tëj kaso sax, tëj koo xam ne dañ ko tëj mu nekk ci prison ba yor naa téere boo xam ne boo ko takkee 3 fan ñu ko raasier ko. Waaw, maanaam koo xam ne tëj nañ ko mu nekk ci biir kaso bi de, bu ñëwee man ma jox ko téere boo xam ne bu ñu fexee ba jox ko ci biir kaso ba 3 fan ñu ne ko demal, ak lu mën def lu mu garaaw garaaw ñu ne ko demal. Képp koo xam ne takkal naa la ko dégaa bu loo neex defal, kenn du la tëj. Lu ma problème boo mën di am laa wax, fu mu yàgg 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 ci France lay mujj moom duñ la yóbbu. Loolu moom man sama xam-xam sax bëgguma di ko leeral, ndax su ma koy wax nit ñi may seetaan mën nañoo defe ni kii day ndam wala may def dara, waaye Yàlla lam daan maye ci sunu maam yi ba tey mi ngi koy maye. Ñun caaxaanuñ si liñ nekk, defuñ ci dara, ñun jaamu Yàlla fi mu ne nii duñ fi jóg, ci xalootu lañu xëy, ci lañu gont, su liggéey bi ci lañ ne. Wàllum kaso, képp koo xamante si nii laa wax, téere bii laa wax jox naa la ko nga takk ko, nga takk ko biir kaso bi boo fa newoon dégâts boo mën di def laa boo ko xëccee takk 3 fan ñu bala nga dem. Fii boo fay nekkee Sénégal gii nii luubal bu la neex def ko, waaye man li ma yor dama ko wóolu, kenn du la tëj kaso incha allahu rabbi ci àllande.
Ba tey rek balaa ñuy tëj waxtaan wi day dafa am laaj boo xamante ni soxal nañu aussi, mooy li nga xamante ni accident yi nga xam ne bëri na trop fii nii ci réewum Sénégal, ñu gën ko ràññee ci autoroute yi, soit mu nekk autoroute Ila Touba wala mu nekk autoroute bii nii à péage bi, gis nañ fi ay jéey yu bari. Ndax am na ay sarax wala ay tegtal yoo xamante ni mën nga ko baaxee askan wi lay seetaan?
Waaw, xam nga man Sëñ Tuubaa lañ ma tuddee, may taalibe Sëñ Tuubaa, màggal gi di sama lépp. Te màggal gu jot danaa dugg xalwatu laaj xool sarax boo xamante si nii suñ ko baaxee mbokki taalibe yi danañ dem Tuubaa ci jàmm ñëwaat ci jàmm te dara du leen jot.
Képp ñeen ñi may seetaan nga xam ne Yàlla la dogal ngeen war a màggali Tuubaa, kenn ku ne waxtu woo nga xam ne war ngaa war a màggali, na nga wut boo xëyee lim yi nga am ci ay at nga génn ko ay mburu. Maanaam lim bi nga xam ne bu dee 27 ans nga am, wala nga am 30 ans, wala nga am 40 ans, nga génn ko ci ay mburu saraxa ko, da nga dem Tuubaa ci jàmm, da nga ñëwaat ci jàmm te dara du la jot. Sarax boobu moom maa ko baaxee waa Sénégal yi, ngeen ñi nga xam ne dañuy màggali ci màggalu Tuubaa gi. Moom chaque at dama koy def, nga xam ne dama koy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Chaque at may duggal sama bopp xalwatu, xool sarax boo xam ne si nii képp koo def moom oto bi bu doon bërëngu moom dama mucc moom. Bu doon bërëngu laa di bërëngu ngir soog bërëngu, xanaa ñi ko deful, waaye sarax moom koo xas def moom da nga ñëwaat jàmm moom te dara du la jot moom, incha allahu rabbi.
Macha Allah, dañ lay daal di bàyyi rek nga tàggatoo ak mbokk internet yi, fàttali adresse bi ak sa numéro téléphone pour képp koo xamante ni rek bëgg naa jot ci say service. Ñoo ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw kay, kon ñu ngi fii ci Parcelle rek, unité 10, ku ñëw ba ci camp sapeur bi rek da doon la jël si. Numéro bi wax nga ko léegi. Waaw, képp koo xam ne si ni daal Yàlla dogal na sa aajo nar ga nar narta faju moom doo ma woo, wala boo ma wooyee téléphone bi mën na di sonné fii ba suba doo ma jot. Képp ku ma woo may la allo, santal Yàlla balaa ñu wax dara, neel alhamdulilah balaa wax dara, xam na sa aajo dana faju. Loolu moom Yàlla def na ko ci man. Noo ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di ñaan Cheikh Mouhamadoul Mountakha Yàlla gën ko fee yàggal bu baax a baax a baax a baax a baax te ànd ko wér. Di ñaan réew mi nga xam ne mooy Sénégal, Yàlla na fi jàmm gën a sax, ndax réew mii jàmm rekk fi sax. Képp ku fi indi leneen lu may jàmm ca kaw lay këpp. Ñun jàmm lañ xam, jàmm lañ miin, jàmm lañ bëgg. Képp koo xamee si ni Sénégal indi nga fi leneen lu dul jàmm, ci sa kaw lay këpp. Réew mi jàmm lañ xàcc. Ñoo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne nii moo fi nekkal Sëñ Tuubaa, Yàlla gën ko fee yàggal bu baax, gën ko fee wéral. Ñoo ngi leen nuyu bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.